Ba sa quartier général bii damaa gis dernier bi.
Dernier bi mbaa jàmm la?
Moo tax dana ci dugg dana.
Ah non.
Non, ah mais si.
Mbaa jàmm la?
Déedéet.
Du jàmm.
Non.
Loo ci gis, loo ci gis?
Non, nañ àggale ci kii bi.
Non, yow kay wax ma rek ma xam, wax ma rek ma xam, man ma mën a jël samay matuwaay.
Waaw, daa nekk ci quartier général ci at yu mujj yi.
Maanaam, c'est-à-dire?
Waaw, damaa gis ñu la fay buugaan bëgg la faa jóge.
Man mii?
Yow ci sa jëmmi bopp.
Dañ ma fay jëlee ma dee wala dama Jëlee ma jóge fa.
Doo dee de. Feneen, beneen quartier général laa gis bu dul TFM, buy installé wu bu dul TFM, te yow yaa koy dirigé.
Wax nga lu garaaw de.
Moo am de, te dinañ ci yegg. Man lu ma la wax danañ ci yegg, ndax duma wax lu nit ñi mën a gëm. Bam sampoo ba tey mi ngi fi. Danañ ci yegg te du te daa yàggul nag. Pape Cheikh.
Maanaam man dootuma ko defati wala?
Dootoo ko defatee ci télé boobu. Damaa gis beneen quartier général bu dul daw TFM bu Pape Cheikh Diallo di dirigé.
Yaa ngi indi ay problème.
Ah na problème ya.
Kon Maa ngi ci dernier yi nii.
Fi mu ne kay yaakaar naa ne ku profité wul ñëw ëllëg. Ah, bu ma wax loolu nag gaañ a jàpp ne Mara dafay kii ci kii. Li ma leen wax mooy am ku Yàlla bind du ko dindi, incha Allahu rabbi. Pape Cheikh, loolu lu ma suñ man dama leen di jottali rek. Xam naa ne du ma fi yàgg, ab missionnaire la. Dama leen di jottali ay yóbbante yoo xam ne mënul ñàkk.
Nii ragaloo vaar yow?
Rag ah, man de Sénégal léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ne Pape Cheikh, man li may gis lépp bu ma ko doon wax nit ñi danañ ma tam. Waaw, man damay gis di gis ba gis li nekk ci tuba yu nit.
Luy loolu?
Waaw, ah.
Waaw, man jinne laa toogal wala parce que man.